Yow ni ngay def ba génn, maanaam ñu ngi lay waxal ni génn nga, ok, c'est assez faux, amul.
Espoir pour des millions de personnes.
Amul, waaw.
Tant le Congrès.
Amul, ça n'existe pas, amul fenn. Mais lu tax mënul nekk, bu ma leen ko wax ne lu tax mënul nekk nii. On partage, s'il vous plaît, ñu partage, s'il vous plaît, gars yi. Waru moon commencer parce que sécurisé woon live, mais je suis obligé live parce que dama bëgg a teel a fay live bi, s'il vous plaît. Ñu dem, ñu dem, s'il vous plaît. Léegi après ma expliquer leen. Parce que Nabou Leye mënul fen parce que enquêteurs yi après di am liberté provisoire. Comprendre ngeen ma? Moom li may liir nii, li may liir nii, kii mënul fen as anti enquêteurs yi. Yéen a ngi fàttali ba ma koy doog a défendre, dama ni ko: Nabou, indi nga sa bopp problème, yaa ngi fen. Ñooñ nga nekk ñu laaj la te ton nangoo tontu, ñooñ dañoo xam ba pare ñëw di la laaj, ñooñ dañoo xam ba pare ñëw di la laaj. Encore plus, les gars, ils l'ont surpris après sortir l'audition. Gars yi dañ ko surprendre, déglu ko. Après bañ ko audité, mu génn dikk, dafa jël woo Assane, dafa woote Assane, un des ki nga xamante ni dafa bokk ci ñi nii dañoo rey. Après génn dikk, daf ko woo Nabou Leye, di Assane moo ko woo, Nabou Leye moo woo Assane di ko wax comment c'était passé ci affaire bi, ne ko non, man seetal nañ ma, et su ma seetalee mooy yéen seetal nañ leen. Sa lendemain bi lañ dem jàppe Assane, si lendemain bi lañ jàpp Assane, jàpp Omar Gueye, jàpp Ndës. Si le lendemain lañ jàpp ñoom ñett, Ousseynou ak Mamadou Diaw, ñu ngi leen di jàppee fi nga xamante ni mooy Touba. Muy cinq, mu des ñaata? Deux. Moom sous le lendemain dañ ko jàpp, moom Nabou Leye. Mu ñaata? Six. Fallou Diop ñu ngi ko jàpp jour ba muy ba gars yi di dem parquet, jour ba gars yi dem parquet, parquet bu Pikine Guédiawaye, mooy ba ñuy dem tribunal bu Guédiawaye si procureur, si lañ ko jàpp. Non, parce que gars yi ñoom, lu tax ñu auditer cette femme là mooy dañ ni dafa def, mooy man astafurlah ba dafa def ami proche la si ki nu rey. Mais boobu yemuñ ci de, gars yi boobu yemuñ ci de, gars yi gëstuwaat ci moom. Bi ñuy gëstu ci moom, dañoo gis ni le jour du meurtre, xale bu jigéen bi mu ngi woon ci biir appartement bi le jour du meurtre. Pour war ne lu tax mënuñu ko bàyyi. Maa ngi dégg ñu naan chef d'accusation yi ngi koy teg, c'est non, presse bu ko bind da ngay duul. Ndax enquêteurs yi amuñu benn intérêt. Good na Neso, ça va? Gambia people, how do you doing? Ah, maa ngi nuyu sama mbokk Gambia yëpp, maa ngi leen nuyu baax a baax. J'espère que yéen ci jàmm encore plus.
Gars yi amuñu benn intérêt di accuser kii, amuñu benn intérêt. Ban intérêt la ñu amal? Selon les enquêteurs, moom enquêteurs yi ñoo gëstu ci moom, xam ci moom. Ginnaaw bu nekkee xaritu Aziz Dabala, mais gars yi dunoo gis ni juru meurtre ba kii portable mu ngi nekkoon di borné. Dañ koo xam, dama leen ko tànk yàgg di wax, xamuñu ko.
D'espoir pour des millions de personnes bénéficient de cette protection à vie.
Xamuñu ko. Xamuñu ko, xamuñu ko.
Tous les anciens présidents. Une politique qui a été maintenue avec un dévouement inébranlable. Et
Xamuñu ko ba koy sosal, xamuñu ko ba koy waxal loo xamante ni defu ko.
qui comprend l'accès à la bête, une limousine.
Xamuñu ko, dañ koo xamul. Kii gars yi xamuñu ko. Gars yi mun ñu taxaw ne moom portable am mi ngi borné. Laaj Nabou ne ko: Nabou, ginnaaw ba nga jógee si cante ànd ak Aziz Dabala, Katia, ça va, fan nga demoon ak moom? Mu nekk ginnaaw ba mu duggee sama oto, jóge si cant ya, dama ànd ak moom ba wati këram, bàyyi ko foofu, mu jël taxi dem ñibbi. Dégg ngeen gars yi baax na. Ñu ne ko waaw. Mu ne après yow foo dem? Mu ne ba ma jógee foofu, dama jógee foofu dem ñibbi sama kër. Continue. Ndax ba nga jibbee sa kër? Non, wàllum hôpital amul, hôpital amul, loolu amul. Génn leen ci wàllum hôpital, hôpital amul. Ak Nabou Leye, Nabou Leye ak Aziz Dabala amul hôpital. Pour ma wax leen mu leer quoi, amul hôpital, c'est archi faux. Demul ak benn képp koo xam ne dafa dem hôpital, amul. Selon les dernières informations que les renseignements généraux yi ñu génne, ñu mu ni ndax dem nga sa kër? Mu ni ba ma duggee sama kër. Ndax ba nga duggee sa kër léegi maintenant ndax génnaat nga? Mu ne ba ma duggee sama kër génnaatuma. Yaa yemuñu foofu de. Mu ne non seulement Nabou day fen, demul këram, non seulement Nabou nelaw, non seulement Nabou ba mu nee génnul, demu fa, demul këram, non seulement Nabou à 22 heures dafa prétendant ne dafa dem këram. À 22 heures dafa wax ni moom ginnaaw ba mu demee këram génnaatul. À 22 heures tegal nañu, nee nañu en plus que dafa dem nelaw. Ñu ne ko waxoo dëgg. Léegi yow da ngay dem nelaw, sa portable lan lay def di borné wu, di borné wu, di signalé wu kër Aziz Dabala bu ñu rey? Pourquoi mënut a génn quoi laa ñu expliqué man. Pourquoi mënut a génn? Pourquoi mënul am, mënul recevoir li nga xamante ni mënul recevoir, nu mu tudd la, comment dire, liberté provisoire? Pourquoi mënul recevoir maanaam liberté provisoire am? Pourquoi mënul recevoir liberté provisoire moom? Lu tax mënu ko recevoir? Lii la chef d'accusation yi, chef d'accusation yi la yi enquêteurs yi mené ci moom. Yi enquêteurs yi mené ci moom. Ginnaaw enquêteurs yi ba ñu mené ci moom nag, dañ ni ko: Nabou, yow avant tout Si ba nga au moment ba ngay wax ni yaa ngi woon sa kër, yaa ngi foon di nelaw, ñun suñuy matériel scientifique, ñun suñuy matériel scientifique, suñuy matériel scientifique daf ñu wan ni nekkoo woon sa kër. Nabou, ñun suñuy matériel scientifique daf ñu wan ne yow demoo sa kër, dafoo trajet ginnaaw ba nga wàcc Aziz Dabala, dafoo trajet pour dem sa kër, demoo fa. Mu ne ko ñun si loolu la ñuy basé wu pour wax la ne yow yaa ngi woon kër Aziz Dabala, pour wax la ne lu tax Nabou mënul recevoir liberté provisoire, parce que parquet bi moo procureur mooy patron wu enquêteurs yi.
D'espoir pour des millions de personnes.
Parce que procureur moom mooy
A autorisé.
Procureur moom mooy patron wu enquêteurs yi. Et selon enquêteurs yi li ñuy wax, la procureur di mën a sukkandiku pour mën a def daje ak ñoom, laajaat leen, xool enquêteurs yi lu ñu wax, mu ñëw di leen ko laajaat si en autre forme nag, si beneen forme. Procureur, ndax procureur moo chargé wu enquêteurs yi pour ni gën a xuus, gën a dem si enquête bi. Procureur mu ni il est clair que Nabou Leye est venu dans l'appartement pendant ou après le meurtre. Il est clair que Nabou Leye est venu dans l'appartement pendant ou après. Pendant ou après le meurtre. Dégg ngeen fii te Nabou Leye si mardi bi dafa woo la sœur de Aziz Dabala, Aïda, laaj ko ana Aziz Dabala, fu mu nekk, ndax gis ngeen ko? Mu ne ko gisuma ko. Ne ko Nabou Leye ne ko gisuma ko, dégguma ko, xaw ma fu mu nekk. Enquêteurs yi ne boobu, avant enquêteurs yi, man selon sama analyse, ma gis ne enquêteurs yi tant que nee nañ ma Nabou Leye, il est clair, Nabou Leye est venu dans l'appartement pendant ou après. Parce que porte ñu tax nga wax kenn mu ne parce que son portable borné dans l'appartement. Waxuñu ñoom si à la fin ne fekk na rey bi, waxuñu rey na si, waxuñu ni moom def na ci rey bi, maanaam rey, maanaam jamate naa wala def na ci rey bi. Waaye ñoom dañoo gis ne ñoom Nabou mu ngi woon ci appartement ba lundi boobu Nabou ngi ci appartement ba ak yeneen six gars yi, seen portable di borné en même temps, ak yeneen six complices yi ñu jàpp ni ñoom dañoo ñooy chef d'accusation, ñooy li gën a grave mooy Nabou ñi mu nekkaloon, ñooñu ñoo jëmoon si Wave bi di retirer Wave bi, ñooñu ñoo jëloon portable bi jaayi ko. Nabou ñi mu nekkaloon ba portable bi di borné si dans l'appartement de Aziz Dabala, maanaam ñooñu la, ñooñu ñoo gën a ñooñu orka nag ñoom fidèle lañu. Xam nga seen fidélité fu mu yam, ñoom amul benn yoon foo xamante ne jëm nañ fa dugal Nabou. Waaye ñoom fu ñu dugalee Nabou, ñoom fu ñu dugalee Nabou rek, les matériels tangibles des renseignements généraux, comme nga dem Sonatel, comme nga dem cybercriminalité, comme nga dem Wave, Waaye dañ gën a Wave, mais ñaar ñii, ça suffit. Muy les matériels scientifiques de la DIC, waaye tam mu nekk tamit aussi les matériels scientifiques du cybercriminalité ak les matériels scientifiques de l'Orange. Ñooñu ñoom bu ñu ko ñoom bi leen setalee ñetti ñii seeni matériel setaluñu Nabou Leye. Setaluñu Nabou Leye. Kon kooku nan la mën a jotee liberté provisoire? Ba pare procureur nan la mën a def ba pare di weddiwaat boppam? Loolu mënul nekk. Chef d'accusation yi, ça vient du procureur. Les chefs d'accusation qu'on a mis yi ñuy def ci chef d'accusation yi ñuy def ci maanaam d'après Nabou liñ ko soupçonné, ça vient du procureur. Xam tax ça vient du procureur? L'enquête, le chef de l'enquête, c'est le procureur. Le chef de l'enquête, c'est le procureur, mooy le parquet. Moo tax il faut ngeen réfléchir ci loolu. Nabou Leye ne dafa jël Aziz Dabala yóbbu ko këram pour wax leen ni lu tax mënu am liberté provisoire. Ngeen bi ngeen wax ba mu wax leen c'est impossible. Journal quotidien bu ko bind day fen, day kàcc. Journal quotidien bu ko wax day kàcc, day fen. Parce que procureur mënu wax ba pare nekk la chef d'accusation, nekk la chef de l'enquête ba pare mën ni di weddaat boppam. Ba pare journal quotidien boobu dafa war a xoolaat boppam, parce que mënoo nekk organe de presse xamoo et amoo des éléments yoo xamante ni dañuy nekk tribunal, wala avant ngaa publier nga laaj juriste, avant ngay def sa contribution nga laaj juriste, nga laaj juriste, parce que c'est dangereux de faire di jéem a fen loolu le procureur, le parquet. C'est dangereux, c'est dangereux ngay jéem a kàcciloo le procureur, parce que boobaa boo ko bindee rek mooy yaa ngi waxloo procureur lu mu waxul. Mu ni fii encore, déglu leen fii, ñu ni élément yu digg yi ñoom dañoo découvrir que Nabou Leye dafa déposer Aziz Dabala en cours de route vers Ñetti Mbaar, en cours de route vers Ñetti Mbaar. Xam nga Nabou Leye dina këram, nee na wata këram la déposé Aziz Dabala, ab Aziz Dabala jël taxi doo ko dem. Ñu ne ko waxoo dëgg, déposé koo ko foofu. Xam fan ko déposé? En cours de route, yoonu Ñetti Mbaar bi, yoonu Ñetti Mbaar. Waaw, dégg ngeen fenn Nabou elle a menti. Waaw, dafa bëri ay fi li mu fen nag. Waaw, si nga nit bu kàccee da nga koy wax da ngaa kàcc. Nit boo xulee dëgg da ngay wax ko nekk waxoo dëgg. Elle a menti aux enquêteurs. Mu ni mu enquêteurs yi, mu ni enquêteurs yi, man Aziz Dabala maa ngi ko déposé yoonu këram. Yoonu këram boo ko waxee mooy côté Technopole. Ñetti Mbaar, Ñetti Mbaar ak Technopole sorente na. Waaye enquêteurs yi dañoo gis ne Nabou day fen. Ñu ne ko Nabou déposé ko foofu, yaa ngi déposé Aziz Dabala si yoonu Ñetti Mbaar. Si yoonu Ñetti Mbaar, non chez lui. Waaw, yóbbu déposé woo ko këram Nabou, Aziz Dabala yaa ngi ko déposé ñetti mbaar. Waa léegi ci fen yi yépp li na enquêteurs yi di génne, di enquêteurs yi di génne, di enquêteurs yi di génne, di enquêteurs yi di génne, enquêteurs yi di génne, enquêteurs yi di génne. Ak ci muy fen enquêteurs yi, di ngeen bëgg ñoom avocat mi dépose liberté provisoire. Te loolu sax c'est impossible. Heureusement sax ba dégguma sax kenn di ko wax. Avocat yi xam nañu yoon. Avocat bu dépose liberté provisoire jamono yoon toll mooy jël simil sa robe avocat, doo juriste bu baax, baaxu xamoo yoon. Avocat bu déposé jamono gi ñu toll liberté provisoire, jamono gi ñu toll si jamono ji laa la mooy simil sa robe avocat, yow doo avocat bu baax. Tu lu tax ma wax ko lii la, procureur la et avocat di procureur mooy joxe liberté provisoire. Ki koy joxe mooy le juge. Juge bi mooy joxe liberté provisoire. Te jamono ji ñu toll amaguñu juge bi chargé wul enquête bi pour mën a defaat instruction. Mais juge d'instruction amaguñ ko. Kooku mën pour def liberté provisoire, kooku doo nga ko mën, pas le procureur. Kooku mooy le chef des accusations, kooku mooy le patron, kooku moo chargé enquêteurs yi. Le procureur moo chargé enquêteur bu ñu def enquête bi. Moo mënu chargé enquêteur ba pare di kàcciloo ay enquêteurs am, loolu mënu nekk. Mooy boo ne non, journal bi dafa ne li mu wax quotidien bi, je ne sais pas ban, bëgguma tudd turam, mais kii dafa fenloo, dafa kàcciloo kii procureur. Normalement kii bind ak article bi waroon nañ koo woo. Waroon nañ koo woo, laaj ko li nga bind, fan nga ko teg, jox ñu des arguments. Man maa wax, maa def nangam, mais yow danga may tuumaal. Danga may tuumaal. Procureur war na ko wax, gis ni da koy tuumaal. Procureur bu parquet bu Pikine Guédiawaye waroon na woo rédacteur en chef bi wala directeur de publication bi wala ku signé, war na leen woo. Parce que si affaire yu sérieux yi, kenn di si nekk nag vraiment di ci bëgg jaay sa élément en menti, di mentir la, di fen Sénégalais yi, di fen àdduna bi. Parce que bu ñu demee ba certains organes de presse de la France wala yenn yi nekk en Afrique ñu koy wax di ko waxtaane, yaakaar naa booy fen àdduna bépp nga nekk di fen. Et xool leen fii, ginnaaw Nabou Leye ba mu wàccee Aziz Dabala si yoonu ñetti mbaar, non chez lui, wàccewu ko këram de. Aziz Dabala wàccu, Nabou Leye wàccewu ko këram ba tey nii ma wax nii laa wax, ma wax leen mu leer. Nabou Leye foofu dafaa fen moom, c'est elle-même qui de Nabou moo ñu jox, moo ñu war, moo ñu ameel ay explication. Nabou Leye moom moo ñu ameel explication. Man dama naan ko lu tax nga ñuy fen? C'est tellement de questions à lui di ko yu ma ko war a poser.
D'espoir pour des milliers.
Dama am question yu bari yoo xamante ni dama ko war a poser. Parce que nag daf ñoo fen de, daf ñoo fen. Fen weesu mooy boo fenee ñi nga xamante ne moo tax bëgg
Pour des millions de personnes
ba bëggee boo taxee boo fenee si ñi nga xamante ñoo waral enquête bi war a am pour leeral askanu Sénégal, pour leeral yoon, Pour jox juge ndax def nga deful. Après juge àtte, bu dee defoo mu bàyyi la, bu dee def nga mu téye la. Maanaam da nga rey, da nga fen ñu bari, da nga fen ñu bari, parce que kenn ku ne am na question pour laaj la ko. Mais gars yi, nit bu fenee, lan moo waral muy fen? Xam nga fen bu ne am na cause. Xam nga fen bu ne am na cause. Fen bu ne am na cause. Police yi ci foofu ba ko Nabou, ba Nabou ba mu wàccee Aziz Dabala ñetti mbaar, police yi dañu ko: Nabou, yow ba ginnaaw ba nga wàccee Nabou, Aziz Dabala ñetti mbaar, Aziz Dabala dafa am ñu ko topp. Ñi ko topp mooy ñi nga doon waxal téléphone. Xam ñi ko topp, xam nee nañ ne toute la journée ñoom téléphone yi ñoom ñi ngi nekkoon di waxtaan. Mais pour donner enquêteurs yi ñoom seen raison, seen dëgg ci seen matériel, mooy Aziz Dabala dañ koo topp ginnaaw bu mu wàccee ñetti mbaar, dañ koo topp. Waaye Nabou foofu mu wàcce Aziz Dabala moo ko tey wala tayu ko? Foofu mu wàcce Aziz Dabala ndax moo ko tey wala tayu ko? Moo ko tey wala tayu ko? Foofu du yoonu kër Aziz Dabala, du yoonu kër Aziz Dabala, du yoonu këram, du yoonu këram ba mu ko fee wàcce.
D'espoir pour des millions de personnes.
Du yoonu këram ba mu ko fee wàcce. Léegi ginnaaw ba mu ko fa wàccee, kan ak kan moo ko topp? Mamadou Lamine Diaw. Mamadou Lamine Diaw bokkoon na si ñi ko topp ba mu wàccee, ba Nabou Leye wàccee Aziz Dabala ñetti mbaar. Ousseynou Diaw bokk na si ki nga xamante ni bokkoon na si ginnaaw Nabou Leye ba mu wàccee Aziz Dabala ñetti mbaar. Assane Diaw bokk na si ñi nga xamante ni ba Nabou Leye wàccee Aziz Dabala ñetti mbaar, moom tamit bokkoon na si. Te ñett ñi ma leen limal ñu ko ci ñànkatang gi. Et benn quatrième personne bu ci bokk tamit, benn quatrième personne bu ci bokk, bind turam. Waa léegi lii nan la mën a amee? Après dee am ñu tudd ci moom Lamine Diaw, tudd si Aziz Dabala, asafla, tudd si moom Ousseynou Diaw, tudd si ki nga xamante mooy Assane Diaw. Nan la mën a nekk? Nan la mën a nekk? Nan la mën a nekk? Yow Nabou Leye ñu mën laa setal, waaye Nabou Leye ñu mën laa jox liberté provisoire. Nan la mën a nekk? Man comme dis ne ma liberté provisoire bi lii moo ko waral. Ñu ma laaj lu ko woon, ñu ne ma non, site internet bi nee na parce que selon les preuves, selon preuve yi kenn fondé wu fenn. Ma ne ko yéen vous êtes fou. Am Sénégal moom dafa baaxoo 14 millions juges, 14 millions procureurs, 14 millions àttekat, 14 millions enquêteurs, 14 millions basketteurs, 14 millions footballeurs, 14 millions entraîneurs. Sénégal dañ koo baaxoo. Sénégal loolu dañ koo baaxoo. Mu ni Aziz Dabala, enquêteur ne Aziz Dabala fi ko Nabou Leye wàcce foofu dañ ko waxtaane. Bouchra, maa ngi lay ziar. Awa Eva, maa ngi lay ziar baax ma sœur. Aziz Dabala fi ko Nabou wàcce, ñoom dañ ko waxtaane. Ma li Papa Thione di wax, dañ ko jëlee ci axe, delloo ko ci axe. Xam nga François bu ci Coupe du monde Xamul lan jëlee si axe, xamul yóbbaale ci axe, comme si Aziz Dabala noonu lañ ko def. Aziz Dabala dañ ko wàcc, dañ ko jëlee ci axe, yóbbu ko ci axe. Foofu ñu ko Nabou Leye ànd wàcce. Léegi nag si chef d'accusation yi nga xamante ni ñoom def nañ ko, ne ko Nabou sa portable mi ngi doon borné, Nabou sa portable mi ngi doon borné, Nabou li ñuy wax dañoo fen. Enquêteurs yi, selon les enquêteurs, Nabou li nga wax dara amu ci, li nga ñu jox amul benn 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 explication boo xamante ni maanaam Nabou am na. Li ñu wax dara ay fen kese la Nabou. Léegi kooku nan la mën a wax ay fen ba pare? Nan la mën a wax ay fen ba pare ñëw dem si ñu ne procureur da ko bàyyi. Intoxication la, fake news la, fake news la, amul. Nabou génnul tey, génnul ëllëg, di procureur moo koy génne, di procureur mooy génne Nabou. Procureur mënul def présumé ne Nabou lii ak lii dañ see laale, lii ak lii sax xel tey na ci. Waaye déggoo leen procureur fu mu wax ni ko benn yoon dangaa rey. Enquêteurs yi déggoo leen fu ñu waxee benn yoon, benn yoon ka Nabou danga rey. Waxuñu ko benn yoon. Bu kenn waxal enquêteurs yi lu ñu waxul. Amul benn yoon enquêteurs yi bu ñu waxee ni Nabou yow dangaa rey. Waaye teg enquête nañ ba gis ni kat Nabou lim leen wax lu bari dañ ko def leen fen. Après ñu dem trouver ji raison fen yi. Waaw, ginnaaw ba leen Nabou fene, dañoo dem xooli, seeti, loqati lan moo waral Nabou di leen fen. Ba ñu dem seeti jee, dañoo si gis, ba ñu dem seeti jee ne Nabou lan moo waral mu fen leen, ñoom dañoo gis ne Nabou lii moo tax mu fen ni dafa am lu ñuy nëbb. Li mu leen nëbb après ñu mën koo découvrir. Lan lañ découvrir bari na si fen yi, si ay fen, si ay fen bari na. Bari na trop. Et loolu mënul am après. Kooku nag procureur di ko mën a jox ay liberté provisoire si dëkk boo xamante ni kuy joxe, ci dëkk boo xamante ne kiy joxe liberté provisoire, c'est le juge mooy joxe liberté provisoire, mais pas le procureur. Parce que chef d'accusation yi bu dee ni kan la, dañ naan procureur la, parce que c'est le parquet moo chargé pour ay enquêteur defal ko enquête, ñu trouver ko, ñu ñëw jox ko ko, mu sukkandiku woo leen ñoom sept yi, six yi avant ñoo jàpp septième personne bi. Ñu ñëw mu laaj leen li mu leen laaj, c'est dafa bëri li ci lëndam. Gars yi di fen, ñii di joobe seen borom, kii di duulal kii, kii di fenal kii, kii di fenal kii, kii di fenal kii. Assane di fenal Mamadou Diaw, Mamadou Diaw di fenal Assane, Assane di fenal Omar Gueye, Omar Gueye di fenal Ousseynou, Fallou Diop di fenal Mamadou Lamine Diaw, ki Ndës di fenal ki nga xamante ne gis nga góor ñi, ñoom seen góor ñi, ñoom góor ñi seen biir ñoo doon fenalaate si biir. Góor ñi ñoom ñoo doon fenalaate génn ci Nabou Leye. Waaye xamuñu enquêteurs yi, ñoom loolu taxu leen jug. Yéen yéenay seetal Nabou Leye. Nabou Leye moo mën a seetal boppam. Waaye jamuñ si kaset ñoom ni Nabou Leye moo mën a seetal boppam de, waaye dañ see teg lu leer nañ. Encore plus dañuy dem seeti Nabou Leye si lan moo tax mu leen di fen.